Mbokk yi, tey suñu fait divers, kii benn waay la bu tudd Alioune, am 34 at, di rek benn waay joo xam daal mi ngi yor liggéeyam, gérer ko tranquillement, nekk nag moom dong ginnaaw bi nga xamee ni dafa divorcé ak ki nga xam ni moom mooy soxnaam di Jeewo F. Ki nga xam ne nag moom mooy Alioune, moom ma ngay dem rek di wéy di gis doomam yi nga xam ni jot na ko am ak moom, muy ñaari bant yoo xam ni Yàlla dénk na leen ko. Moom nag mu doon liggéeyee ci benn entreprise ci wàllum fourniture la ñuy yëngu. Moom mu yoroon fa nag poste bu am solo ci wàllum koom-koom, di doxal liggéeyam correctement. Waaye nag ba bis bi nga xam ni dafa jot benn message ci numéro boo xam ni xamu ko, bi mu décroché téléphone am, li mu xamul nag mooy ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bi dañ koo jox numéro am. Ci noonee la ko xale bu jigéen bi woo, di wuyoo ci turu PN, muy rek benn xale bu jigéen boo xam ne daal bu mën a waxtaan la, ndax daf ko rek woo ni ko xam naa xamoo ma wala boog xàmmewoo ma, waaye man xam naa la bu baax a baax, sa client la, mës nañu liggéey man ak yow boobu ak léegi yàgg na lool, waaye nag xam naa danga may fàtte. Depuis bi ma la gisee ba léegi nag sama xel mi yëpp dafa nekk ci yow, dama rek toog ba si yàgg ma ni xaaral ma xool la. Ci noonee ñoom ñaar ñu commencé lëkkaloo di wootante ba dem ba ci biir rek li nga xam ni moom mooy diggante bi gën a ratax. Ci noonee la ki nga xam ni nag moom mooy soxna si demee ba ci biir commencé koo charmer, dem ba koy envoyé ay vidéo yu doy waar ak i photo ak i message. Waaye nag lépp nag mbokk yi, lim ci jublu woon mooy fexe ba am waa ji. Waaye nag li nga xam ni moom la Alioune xamul woon mooy Jeewo F mi nga xam ni moom moo doon soxnaam, moom moo jox numéro am ki nga xam ni moom mooy benn copinam di PN. Muy rek benn complot boo xam ne déjà jabaram bi nga xam ne moom la bàyyanteel moom moo ko def. Loolee nga xam ne nag def na ko, mbokk yi, boole ñu toppee ci biir waxtaan wi ñu yaatal li nga xam ni moom la ex femme bi def. Mbokk yi, mooy rek jël numéro jëkkëram bi nga xam ne moom la tàggool, jox ko copinam ni ko xam naa ko bu baax, góor gu yomb la te dafa bëgg jigéen, waxtaanal ak moom ñu fexe li ñuy lekk ci moom. Ginnaaw bi nga xamee nag loolee am na, copine ba moom daal di def li muy def, mooy coup de fil bi nga xam ni Alioune jot na ko. Waaye nag guddi gi nga xam ni moom la ko PN contacté, waxtaan ak moom, fexe koo dugal, ñoom ñaar ñu def 2 ba 3 weer. Mais nag bis bu Yàlla sàkk moom Alioune dina envoyé xaalis ki nga xam ne moom mooy PN ci ay caprice am rek. Waaye nag di ko envoyé, di ko envoyé, li mu bàyyi woon xel mooy lépp li nga xam ne moom la ko doon envoyé moomu ci dara, ndax xaalisu entreprise bi la. Waaye rek danaan lii du dara, dinaa ko remboursé. Weer yi di dem, mbir yi di gën a doy waar, ba bis mu dem ba réaliser nag ni xaalis bi mu envoyé femme bi mi ngi commencé takku, ndax fi mu ne nii kees gi moom yaakaar naa li ci génn bi mu ko demee ba xayma gis na ni xaalis bu bari la. Waaye nag ci loolee nga xam ni mooy appel yi nga xam ni jot na koo am ak femme bi, ak li nga xam ni moom mooy envoi yi nga xam ni jot na koo def, ndekete lépp ay complot la te lépp mi ngi bàyyeekoo ci ex femme am di Jeewo F. Noonu la def mbokk yi ba luubal lu toll ci 3 millions ci suñuy koppar. Ndekete xaalis bi lépp lu mu envoyé PN da koy séddoo ak ki nga xam ni moom mooy Jeewo di ex femme am. Waaye nag bi nga xamee ni ay semaine rek moo des ci lu jëm ci wàllum audit bi nga xam ne dañ koy def at bu jot, ci la Alioune nag daal di jaaxle. Sëriñ bu mu xam dem na fa, képp ku mu xam dem na fa ngir jéem a combler trou bi, mais malheureusement amul issue. Bi waa entreprise bi demee ba xayma, ci lañ ko jébbal nag ab kayit mu dem wuyu ji ca police. Ca ba mu egsee rek mbokk yi, ci lañ ko dugalee ci grille bi nag. Ci lay doog a réaliser nag erreur yi nga xam ne jot na koo def. Ñu téye ko fa di ko toppee xaalis bu bari lu toll ci 3 millions suñuy koppor. Ci noonee lañ ko déglu, bi mu noppee def fa alxames, ajjuma ñu defeere ko yóbbu ko maison d'arrêt et de correction. Foofee mu def fa 2 weeru Yàlla laataa ñu koy woowaat ci kanamu tribunal ngir mu layoo. Waaye nag li nga xam ni wax na ko ci kanamu àttekat bi mooy lu doy waar, muy rek lii ba ma koy def tayuma ko ni rek su doon samay soxlay bopp rek dërëmu entreprise bi duma ko laal, ndax def naa fi 6 at te dërëm mus fee réer.
Waaye nag dafa am benn soxna soo xam ne damaa xamante ak moom. Bi ma xamante ak moom ci laa mel ni ku gëlëm nag, mu may rek laaj xaalis ma koy envoyé. Waaye nag loolee sax dafa reeloo juge bi, ndax lu kenn mënta gëm la. Juge bi laaj ko soxna soosi foo ko xamee ak kañ nga ko xam, mu daal di rek nettali nag li nga xam ni noonu la mbir mi tàmbalee, muy rek ci coup de fil bi nga xam ni jot na ko njëkk a jot, muy rek ci ki nga xam ni nag daf ko woo di ko séduire ba ni mu ko dugalee ci mbaalam yi daal daal di koy jëfandikoo. Mën nañ ko tuddee noonu, ndax moom noonu la ko waxee ni rek xale bu jigéen bi dafa dugg ci àddunaam rek yàq ko, muy rek loo xam ni nee na mi ngi koy réccu te bu sañoon du am, te xam naa ni leçon lay doon. Foofee nag ca tribunal ba, mbokk yi, ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fa teewoon, ñoom ñëpp rek dañ cee jàngale leçon ni rek alalu jàmbur ba fa la tudd. Ak sa soxla lu mu jàmp-jàmp, da ngaa war a rek am consentement borom alal ji laataa nga ciy jëfandikoo ab dërëm. Rawatina nag nga jël alalu jàmbur wëlbatiku di ko may sa coro ndax ay bëgg-bëgg boppam. Ñu gis ni nag kaa yu mel nii ci réew mi bëri na lool. Da ngay gis rek koo xam ne sax dafay jàng ba am ay diplôme am, premier emploi bi muy décroché, bu demee ba doon chef d'entreprise ba, da ngay gis ni rek dafay détourner entreprise bi, ndax li koy waral pression sociale ci la, waaye tamit yenn yi waaye di mi ngi ci, ndax jàng ba am say diplôme, ñu jox la entreprise, nga détourner xaalis bi ni dara damay dem rek fay avocat, après def peine, soo dellusee yaay dagg buumu gàcce yi. Muy doon rek yoo xam dañ ko nemmeeku lool te mu bëri lool ci penc mi. Kii nag di Alioune moom mbiram dafa rek spécial, ndax moom réalisé wu ci dara lu am solo lu dul jigéen ak pexeem. Li mu toog ci kaso bi yépp gisul PN jeewo seet seetu ko. Waaye nag lu ci mënti am moom foofee ca kaso ba moom jàngat na fa, ndax ki nga xam ne dañ ko respecté woon lool ci bërëbu liggéeyukaay bi, tey ay moroomu détenu ñooy dem di ko rek kokkali nan ko dégg naa jigéen moo la fi indi. Kàddu yooyu nag metti ko lool, mu koy naqarlu. Waaye nag mbokk yi, ndax kii nga xam ni moom mooy ex femme am dafa jublu woon rek ci yóbbu ko prison, wala boog xaalis rek moo ko taxoon a jóg? Loolee sax di ab laaj bi nga xam ni dafa sampu. Waaye nag loo ci mënti dégg it, ki nga xam ni moom mooy Alioune moom waat na rek wàcc ni ëllëg ak si biir lii dina ko rek servir leçon ni rek dootul toppati benn émotion wala rek bànneexu doomu aadama ba def lu mu warul def. Waaye nag mbëggeel boo contrôlé wul moo confiance bu mal placé ñoo yem, toujours rek dafay jur musiba yoo xam ne daal wala sax gàcce yoo xam ne da lay ronger sa àdduna ba keroog ngay sàngoo suuf te way woowu du fay. Ba tax na nag mbokk yi ak xarit yi, lii moom moo doon suñu fait divers du jour. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di xaar seeni réaction ci commentaire yi, di leen bàyyiloo xel ci abonnement yi, waaye tamit ngeen like di partager. Su ko defee nag mu gën a am solo. Su ko defee yu ni mel bu amee, ñu dem gëstul leen ko ci ay sources yu wér te wóor, ñëw ànd ceeg yéen ci anam bu mucc ayib. Di jaajëfal ñëpp ci ànd beeg kóolute bi. Jërë ngeen jëf, ba ëllëg ci beneen numéro. Wéy leen di topp suñuy programme.